Yoor Yoor fi mu ñëw ci azornement de la présidentielle, sénateur américain bi àddu di wax non à Macky Sall ci li nga xam ne moom la def tey. Yoor Yoor ñëw ci projet du mandat à vie bu Ousmane Sonko, mu indi cinq points yoo xam ne tey énuméré na ko. Aussi ki nga xam ne mooy Seydi Gassama nee na aujourd'hui li nga xam ne tey la Sénégal dund, yooyu la pays yi nga xam ne fa la coup d'état am, yooyu la même ñoom même pied d'égalité.
Xam nga man mami toujours am na expression yoo xam ni man mun naa ko bañ utiliser, certes. Parce que moom xëy na libre na pour def analyse moom Seydi Gassama. Mais Sénat américain bi moom ni muy interpréter politique bu Sénégal amul benn njëriñ ci Sénégal. Parce que fii le cour de la justice bu CEDEAO ni leen jëlee leen fi parrainage bi, Aminata Touré mii moo jëkk a lànk ni CEDEAO duñu wax lu ñuy def. Élément baa ngi ci internet bi. Moo su ma gisee Aminata Touré ñëw, doo comprendre.
Yéeme na.
C'est-à-dire nit ki il faut que ñuy xam ni nit ki mënut a soppeeku.
Déedéet.
Nit ki buy soppeeku rek normalul. Nit ki buy soppeeku rek normalul. Gis nga ñàkk a soppeeku, li avantage bi mooy PDS ak APR yëpp seen pexe yi ñuy def, seen booy yi nekk ci net yi di saaga. Yëpp lu la frege ñeente. Man dund naa saaga waa Yewwi Askan Wi ba tàyyi.
Ba nga koy dund ñoom.
Faalewuma leen.
Ba nga koy dund ñoom ñu ngi woon ci nguur.
Seen bàyyi laay saaga, man duma leen saaga ñoom. Xam nga seen bàyyi mooy man, mooy ñi tax ñi may saaga. Man bi may politique, Bougane politiqueul. Bi may kii, bi may nekk ci métier bi, parce que maguñu ma. Déthié Fall maa ko mag. Bougane maa ko mag. Ousmane Sonko ñoo maasee. Maguñu ma. Ku ma ci saaga ndax sa leader, damay saaga sa leader. Samay at boo génnee ci kër tuuti moo ci des. Karim xoolal ñuuluñu. Faale wuñu ko ba tey ñoo wax dëgg. PDS dafa nguuru, ñu dénk ko Sénégal. Et vous me parlez de défendre PUR. PUR dafa am benn responsabilité Sénégal, parce que dafa am benn responsabilité Sénégal. PDS dañoo nekk nguur nguuru.
Yor suñuy yëf.
Seeni donc soqeeku.
Wallaahi. Liñ fi def
Ñu wane fi arrogance. Ñu laaj leen gestion, ñu wan ñu gestion bu lëndëm, ñu folli leen.
Te kenn wanaasoo ko.
Ñu bëgg jaxasewaat Sénégal. C'est comme ñoom ba ñu nekkee ci réew mi laa leen li ngeen di doxal baaxul. Nekk acteur ci alternance. Sàkkaa léegi bi seen dunq tooyee na PDS li jën bu duma leen tudd seen. Baye Moussa, xam nga lan mooy dëgg? Alternance dina am par la force. Alternance dina am par la force, par A ou par B. Dina am par la force. Xam nga lan mooy dëgg? Ki ñu dénk muy doxal, ñu koy laaj ay comptes yu muy rendre. Defe naa ni kooku ku bañ ku ko laal xamoo ban réew la ñu nekk. Ak liberté bi ñu am ci wàllu démocratie. Ñun li ñu teg dafa ëpp. Waaye ñun bu ñu amul ay parti nekk ci opposition bi di kaasal askan wi, di dooleel askan wi, di jàmbatal askan wi. Lu may dañu dem ba mujj jaawale parti politique yépp, ñiy teg deal, ñi tegul deal, ñi ñuuluñu, ñi weexuñu. Ñu dem ba dugg ci benn trou boo xamante ni dootoo ci mën a génn. Gars yi da ngay oser gis ñi nga xam ne kiling nañu nga promouvoir leen pour xeex la médiocrité. Mooy li ma doon wax. J'aime bien la façon bii Macky Sall yi defee politique. Mooy lu mu nam mu toggantu ko. Effectivement, lu mu nam mu toggantu ko. Parce que comme noonu la Sénégalais yi mel. Dañuy xëy suba ba ngoon di défendre l'indéfendable. Mais Karim de moom kenn du ko fi défendre.
Déedéet.
Karim de incha Allah ak APR bu ñu wàccee fii, kenn du fi cautionné seen liggéey. Parce que dañu leen a ñam 12 at ñu gis li ñu def Sénégal. Waaw, ana 5000 personnes yi doon liggéey ci Jean Lefebvre?
Bu Barata.
Ana leeral yi Barataal defoon ci tali bi taxoon ñu tax Barataal diggante Fatick Kaolack? Xanaa moom du père de famille. Te ñaata père de famille ñoo nekk ci kaso bi?
Bari na.
Après noonu quoi, ça passe. Man gars yi dañuy caaxaan rek.
Wallaay, yéeme na.
Mais El Hadj, est-ce que jotul tamit ñu exiger seen citoyen bu ñuy defaat ay réformes ci suñu constitution bi,